Bokk ci vidéo yu am solo yi ñu leen jagleel. Soo bëggee itam bépp actualité en temps réel, c'est très simple: activer la cloche, nga bës ci bouton abonné ba noppi bësaat ci notification. Yomb na, gaaw na, yaa ngi ci biir Univers Info. S'informer devient une priorité.
Fu ñu mën a ne, ñi teew ak ñi teewul, kenn ku ci ne maa ngi lay ñaanal, di ñaanal bokki murit yépp, di ñaanal bokki jullit yépp, di nuyu kilifa yi fi teew, di ko tàmbalee ci sunu waajur góor Baye Murit Cuun. Ñu ngi koy siyaare bu baax, di ko màggal ci bis bi, di nuyu Mapenda ak Mbacke Fall ñi nga xam ni ñoom ay jarbaati sëriñ bi la, te waxtu wu ñu ko wootee, heure bu ñu ñëwee fekk na ñu toog ni ñu toog. Bassirou Fall seen wet, as daa jagadi, yàlla na ci ak wér topp.
Amiin.
Moo tax teewu fi. Di nuyu suñu bokki bopp yépp, duma leen mën a lim, waaye fu mbokk nekk rek na nga xam ni bisub tey sama xel a ngi ci yow, te di la ñaanal sunu ànd bi sax. Di nuyu waa kër sëriñ bi, muy sama rakk yu góor yi ak sama rakk yu jigéen yi, ñi fi teew ak ñi fi teew. Xam naa ni sax ñi ci ëpp ñu ngi waaj di ñëw, waaye ñi fi teew ci góor ñi, maa ngi leen di nuyu, maa ngi leen di siyaare ci bis bi, di bëgg lool ci nii nga xam ne àndandoo nañ ko ci liggéeyu sëriñ bi. Ma leen di ñaanal, di ñaanal mbooloo mi ci seen ginnaaw. Ci suba bi ma xëyee, laata may génn ci palais bi, la ma waa kër Seydina mu sëriñ sa mu Cheikh Béthio indil ay ndékki. Ndékki yooyee nga xam ni sunu sang baa ko digle woon ci yoor yoor, moo ma njëkk a jox ay ber ci suba bi, moom ak ay taalibe. Loola nag rafetlu naa ko, sant naa ci bu baax, maa ngi koy gërëm di ko sant. Maa ngi jaajëfal kuréel bi, mbooleem jëwriñu universel yi nga xam ne booba ba tey daanaka ci at ñuy waajal bis bi, te ma xam ni yombul, ci njiitul Sëriñ Ousmane Fall Sarr ak jëwriñu màggal bi Babacar Diouf universel, ci njiitul universel yëpp nga xam ni bu ma tuddee ñooñu rek tudd naa leen ñoom ñëpp, équipe bi yëpp, góor ak jigéen, maa ngi lay jaajëfal, di ko jaajëfal taalibe yëpp yi ci seen ginnaaw, ndax yëf yi bu melee nii kat ñooma. Man demuma dikkuma, toog laa def di joxe ay digal ñu koy jëfe, te li ma leen digal yëpp jëfe ngeen ko. Màggal gi saa suy dëgmal ñu def yëfi nit, mooy bu ñu koy dëgmal faaw nu tiit, ndax kuy waajal màggalu Sëriñ Béthio, ndax màggal gi kat sëñ Béthio ko moom, sëñ Saliou ko ni woon def naa sama màggal muy sag màggal, ci foofu laa ko wéer. Moo tax ma ne leen màggal gi bosam. Loolu nag buñ la nee yaay waajal màggal googu, boo tiitul doo nit, ndax moom day def na ci jaloore ba noppi, def na ci manoore bu ne def na ko. Ku ko tudd sa xel dem ci màggal gi. Li mu jëf ci màggal mel na ni lu fi waay def ci màggal rek ci moom nga ko gisee. Maa ngi fàttaliku boolam ya yam daan yenu di ko jëlee fii di ko yóbbu kër sëriñ bi, def ab lox Màggal gi yoor yooru màggal mu xat lool. Ñu dëgmal ko jëm kër Sëriñ Saliou. Bu ñu yeggee, sëriñ bi xool ko, bernde ci ñim ciy bernde, li ci des ñu jox ko jumaa ji, wërale ko ci jumaa ji. Ñu dem ba yàgg, mu ne ko del togg di joxe, def naa sam màggal muy sag màggal. Looloo indi dayo bii ci màggal gi. Mu jaar ci, def ci lum ci lu ne, def na ko ci, jàngal nanu ko nag ba moo indi bu màggal gi jotee fu ne ñu dóor fa sunu bopp. Waaye ci ndimbalam ak tawféexam, ndeem moom mbirum sëriñ bi, te mbirum Sëriñ Tuubaa moom amul tànk ginnaaw. Saa su ne rek mu ñuy won ay kiraam, di ñu defal ay tawféex yoo xam ni daf ñuy wóor ni bu doon ak nun ak nun rek mënaluñu ko sunu bopp. Moo tax sunu cant, saa suñu yëkkatee kàddu, mooy ñu ngi koy yeesal ci moom. Moom rek a yeyoo cant gi, ndax dimbalam ci ñun rëy na, foo ko takk weesu na ko. Ku ci jóg rek jël kàddu, mën ngaa wax ci moom loo xam ne di nga xam ni moom rek ko man. Ba tax na maa ngi leen di wax sama mbég, mbooloo mépp rek, di leen sant ci nii mu ñu ko amale ren. Yokkute yi fës na, ak cant day wane boppam. Bu ginnaaw buñ ko waxee, bu ñu la xoolee, xool ci say jëf, dañuy gis ak cant ci yow. Loolu nag mel na ni moom kenn ku ci ne gisal nga ko sa bopp ci saayir ak ci baat. Ci saayir gis ngeen noonu yi ñu ko daan defee, ndaqum nag yi, tawféex ji ñu ci defal, ndam yu yaatu yi, sutura seeg sag bi, sancaan yi ren li ñu masoon a def ci ay sancaan, ren la ñu def lu ko ëpp fuuf. Lépp loo xam ne digle woon na ko ci màggal, mel na ni ren luñ ci defoon rek def nañ ci lu ko. Man sax li ma jot ci àddiya mel na ni mosuma koo jot ci màggal. Waaw, àddiya yi ngeen ma jox day mel ni màggal bu ne jaar na fi, waaye àddiya yi ma jot nag ren moom mosuma koo jot. Ah, loolu nag mooy yokkute yi. Ah, dama koy wax ak cant la. Wet goo xool rek, wet goo xool rek gis ci ay yokkute, gis ci loo war a sant sëriñ bi, ci bokk yi, ci taalibe yi, ci njaboot gi. Sama xel a ngi dem ci sunu waajur yu jigéen yi, soxna Mboose ak soxna Aïcha. Maa ngi leen di nuyu, soxna yu tedd yooyu, àndandooy ku tedd kooku, sunu waajur yi bopp yi. Maa ngi leen di nuyu bu baax a baax a baax a baax, di leen sant ci seen taxawaay ñoom ak njaboot gi. Bëgg naa lool di nuyu soppe yi. Am na ñoo xam ne ñu ngi jóge ba Ndakaaru, maa leen fi tax a teew. Dinaa ci lim rek kenn koo xam ne bu ma ko limee danañ xam ni war naa koo lim, muy Mbay Jóob Fari Mbay, doomi Age Mansour Mbay. Fi mu ne def mook ay rakkam, ñoom ñëpp ñu ngi fi toog ak ay xaritam. Ca suba lañ ma fekk ci kër gi, ñëw ne ci sama wet, ñuy ñu am cofeel, ñu ma yéene ndam. Waaw, yéene ma ndam ba ma xam ne ñii moom dañ maa yéene ndam. Moo tax heure boo leen gisee rek sama xol day sedd, ndax seen yéene ci man. Mel na ni sax yéene ji sëriñ bi moom def na ko ci ñëpp. Waaw, man day wax dëgg Yàlla, sant rek a ma war, ndax xam naa ni cofeel rek la ma ñëpp ëmbal. Àddina bépp, réew mépp rek. Boo gisee bi ñu dàqee nag yee gëléem yi noonee, ñu ma fu ne wooyee nañ ma fa, fu ne rek wooyee nañ ma fa, di wax Seen cofeel di wax mbég gu ñu bég ci gis nii yëf yi kat sëriñ baa ngi ko yoral boppam. Loolu nag mooy tawféex ji. Waaw, mooy tawféex ji. Kon daal wax ji moom mu gudd mu gàtt, defal nañu loo xam ne sant ko rek amatul selaw. Defal nañu loo xam ne selaw amatu ci. Mooy saa su ne rek bu ñu yeboo séntu ci ñun ay bari wax lool sax, ndax mënta ñàkk. Buñ la ko defalee faaw nga wax ko, buñ lay koy defal faaw nga koy wax. Te nag jëf ji de moom fës na, fës na lool. Ci noonu lay siyaare Sëriñ Muntaxa, xalifatul am, di ñaan mu yàgg fi te wér. Mooy ndam, mooy sax. Sëriñ Muntaxa moo sell, moo tedd. Sunu sag la ñun murit, diine lislaam sag la, ndax doxin wi tedd nga ji boo ko xoolee ak mbégam bi. Sëñ Muntaxa ngay xool ci kanamam rek xam ne kii moom daa sell. Yàlla na fi yàgg te wér. Liñ fi ñaan ci liñ fi jàng ci alxuraan ak xasida, ñu ngi ciy fas mu yàgg fi te wér. Ndax moom day bu fi yàggee rek xéewal feeñ. Ah waaw, dolli ci xéewal yi mu feeñal. Ah waaw, bu dara naree xew sax, bu ñaanee rek lépp lépp set. Noonu laa koy sante sama sang bu tëdd bu rafet bii, Serigne Cheikh moom Serigne Sall. Waaw, moom day sant naa ko lool lool ci noonu yi munu téye, noonu mu ànd ak ñun. Moom day xam na ni sax nag moom ay yëfam, ndax sëriñ bi day ni mu ànd ak ñun, wér gum ko wér ni ay yëfam la, moo tax mu ànd ak moom ànd wu tumuranke. Ku xam sëriñ Cheikh ak doxinam ni mu ànd ak ñun, da ngay xam ne lum nu beral. Yàlla fi yàgg te wér. Mu ko nuyoo, nuyu naa waa kër Serigne Saliou yëpp, góor ak jigéen. Ñoom suñuy sang lañu, te fii de moom seen barab la, ñoom moom lépp. Waaw, sant nañ leen bu baax a baax a baax a baax. Maa ngi bëgg lool. Waaw, bëgg naa lool. Barab bii ñu ne, ku ko xool xam ni ay yokkute rek. Waaw, yokkute yi waxtu yi daan na fekk ñu ñaq lool, waaye fi mu ne day tubaarkal ay yokkute la yu fës. Maa ngi nuyu sama soxna su tedd soosu, soxna Maane. Waaw, maa ngi koy nuyu bu baax, di ko ñaanal njaboot gi mu yor, Sëriñ Tuubaa def ci ñoom barke. Moom day li ma tax ma gën koo fonk mooy njaboot gi ma yoral. Kenn mënta xàmmee ku mu jur ak ku mu jur. Ah, loolu nag moom tax na wax dëgg Yàlla ma ameel ko ci cant bu rëy. Ginnaaw cant bu ma ko sant ci melokaanu boppam, ci nu mu doxalee sama diggante ak moom, xam ni borom këram laa waaye ab sëriñam laa. Sëriñ Tuubaa def nu bokk ni nu bokke, mu xam ko. Loolu daal ak cant la, cant bu wér boo xam ni moom it war naa koo fësal. Maa ngi sant journaliste yi, ndax gis naa ni léegi moom waxtu wu ñu xewlee rek ñëppay ñëw. Loolu nag moom bég naa ci. Am na ci ñoo xam ne sax indil nañ ma àddiya, lu ci mel ni salaam bu Seneweb, ndox yi ñu fiy naan yi ci ëpp moo ma ko yónnee. Maa ngi koy sant bu baax, di sant ci teewaayu organe de presse yëpp rek.
Di sant ci sécurité bi, waa sécurité bi, police, sapeur pompier, waa OFOR. Waaw, mel na ni ren li ñuy jox ci ay ambulance médicalisée, jox ñu ko ci ndox, musuñ koo am. Waaw, ren moom gis naa ni li ndox di manqué manqué, fexe nañ ba ci wàllu ndox ni ñu met.
Ngir bokk ci vidéo yu am solo yi ñu leen jagleel, soo bëggee itam bépp actualité en temps réel, c'est très simple. Activer la cloche, nga bës ci bouton abonné ba noppi bësaat ci notification. Yomb na, gaaw na, yaa ngi ci biir Univers Info. S'informer devient une priorité.